Bay te mu am engrais de fond ci diiru 2 ba 3 fan laata ma ji. Ma pulvériser benn quantité bu 7 ba 8 pulvérisateur wala siwo ndox yu 15 ba 18 litres hectare bu nekk. Bu dee toolu ceeb, mboq, dugub, gerte boo xamante ne mus nañ cee bay, damay natt ñaari bouchon Green OK ci 15 ba 18 litres ndox, ma pulvériser ci kaw NPK yi ci suuf si bu dee appliqué nañ ko, ak itam ci kaw urée bi bu dee appliqué nañ ko. Jàppaleen ne NPK mooy azote, phosphore, potassium. Damay pulvériser quantité wu 7 ba 8 pulvérisateur wala siwo ndox ci 15 ba 18 litres hectare bu nekk. Jàppaleen ne boo leen di pulvériser Green OK ci suuf si da
Bokkul ak kenn ci téléphone. Téléphone rek bàyyi ko ci loxoom. Touba Kër Ñang communication chez Mamor, vente en gros ak demi gros, lépp loo xam ne dafa jëm ci téléphone wala batterie wala flash car, écran, connecteur, chargeur, back cover, habillage, accessoire pour bépp réparation wu téléphone. Loo soxla ñu réparer la sa téléphone, matériel ba moom am na ko. Maam dafay dem ba Chine, dem Dubaï, indi marché.
Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar fu waay nekk rek si réew mi ak si bitim réew, di ñu seetaan à travers le site internet yi fi teew yépp. Tey nag bu ngeen gisee lii, xam ne mbégte am na. Bu ngeen gisee lii, xam ne ki doon woote moo woote waat, muy Elimane Lo, njiital Njàmbur Production. Elimane Lo nag, yaakaar naa ne xam ngeen ko ci làmb. Depuis 30 avril mu ñëw si làmb, moo leen andi leen combat Petit Lo ak Mama Lamine numéro 2, moo leen andi leen combat Takké Seras ak Youssou Ndour. Ñuy ñaanal Takké aussi tamit, natt bi nga xamante bi ni moo dal ci kawam ak Maguette Seck, Yàlla na tegg ko ak ci nu mu gën a gaawee, parce que suñuy mbokk lañ, ñoo bokk làmb ji te ñu bokk teen ñooy laxasooy goj. Moo leen andiloon diggante Lac Rose ak xale bi nga xamante bi ni mooy Cowens. Tey nag Njàmbur Production moomu tey moo fi ñëwaat ci beneen combat espoir, combat boo xam ne coow li bari woon na, promoteur yi ci nekkoon bari na, ñi ko bëggoon bari na, man mi sax bokkan naa ci ñi ko bëgg parce que combat bu neex la. Mu dox ci diggante Fëgala bu Ngor, ngeen xam ko ci làmb, macha Allah, mu def 6 combats, am 5 victoire, am benn défaite. Jeex jàmm ba école de lutte Doudou Bagar Sarr, mu am 9 combats, am 8 victoire, am benn défaite. Macha Allah, mu nekk combat bu neex boo xamante bi ni kii jóge ci victoire bu rëy le 15 juillet bii ñu génn, le 16 juillet digganteem ak xale bi nga xamante bi nii mooy Karbala. Kii jóge ci défaite le 20 août bii ñu génn digganteem ak Diop 2. Ñoom ñaar nag ñuy ay champion yoo xamante bi ni tey moom la Njàmbur Production taxawal. Dañuy njëkkee suñu gauche, nuyu Fëgala Baye Fall bi, bàyyi ko mu nuyoo mbokk internet yi, ñu jublu ci liggéey bi.
Waaw, onze billah, bismillah, ne wala Yàlla, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jaaraam Sidi Ibrahima Fall Lamp. Waaw, moo ginnaaw bi ñu sant Yàlla di julli si yonente bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur bu baax. Waaw, di ñaanal suñu borom suñu waajur yàgg fi ak kullu waajur. Waaw, di leen ñaanal suñu borom defal leen tawfeex, wér, waaw, gudd fan bañ fekkee njëriñ li. Waaw, di wax ne suñu maam Birama Mengu Ngor, yal nañu Yàlla tas si barkeem. Di nuyu sama adversaire, di nuyu caméraman, di nuyu sama gars yi fi ne ñëpp, assistance bi yëpp. Waaw, maa ngi nuyu àdduna, di nuyu fa ma jóge muy Ngor. Waaw, di wax ne bismillah dal boo.
Bismillah dal boo la déclaré jeex. Maa ngi siyaare.
Waaw, auzu billah, auzu billah, di la delloo siyaar. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla di julli si yonent bi, ñoo ngi sant suñu ñaari waajur, di nuyu Feugeula Ngor, di la nuyu, di nuyu ñu fi toog nii. Xam nga, di nuyu waa Sénégal, waa diaspora bi, di nuyu waa àdduna daal, di nuyu tamit fan si jee jaamu yëpp. Waaw, di nuyu sama yaay ak sama papa, di leen ñaanal jàmm ak salaam.
Am na solo Feugeula. Yaakaar naa ne combat bi moom waxaale bi yàggoon na, bari na ñu bëggan combat bi. Lan moo leen boole yéen ñaar ak lan moo waralan combat bi taxawaay pour mu taxaw mu yàgg?
Waaw, man moom daanaka man pare naa bu yàgg, man moom làmb rek laay def. Te man mun lu metti dama neex ba Serigne Bamba. Gunib lébu la ma, dama bëgg la metti la tar.
Juree.
Juree, waaye lépp ba Serigne Bamba. Waaw, yàggoon na, waaw, waxtaan beex lépp.
Waaw.
Mais duñ def lu dul di sant suñuy ménager rek, ku su mel ni Pape Diagne Seras. Waaw, maa ngi koy sant bu baax. Ndax moom borom baax la, sama lépp la daal. Waaw, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Di ko wax ne daal, waaw, yal na suñu borom gën a taxaw, yàggal taxawaay bi rek.
Mais lu metti da laa neex laa dégg nga wax ko, mais xale bii ngay bëreel, ku ko mas a bëgg a duma daan na la.
Kii ñëw ma pour duma ko de. Kii maa ko dàq bëre 100 000 yoon. Kaw ak géew.
Barki Serigne Cheikh Fall borom digal.
La ilaha illallah.
Kii maa ko dàq bëre 100 000 yoon.
Teel na, teel na, may ma ma ñëw.
Non, damay jàkkaarloo moom tey, dañoo war a jàkkaarloo.
Mais Feugeula, yaa ngi ñëw rek de.
Mbër, maa la dàq bëre 100 000 yoon.
Waaye làmb xale.
Tapet nga.
Man ragal laa.
Waa sigil di ma xool.
Ragal laa, mais góor du ma yeb.
Sinon mbaj la ma dóor
Barke Serigne Bamba, góor du ma yeb.
Boo fi dooree
Da nga koy wax rek mais doo ko def. Billaay wallaay, da nga koy wax mais doo ko def. Yow da nga koy wax mais doo ko def.
Ma la Balla bi de, doomu lébu bi.
Lan mooy Balla?
Man Fodé laa de.
Lan mooy Balla laa wax, damaa lijjanti Balla, xaw ma Balla.
Dama lay agressé par force.
Lan mooy Balla nga naan ma agressé?
Li nga yor laay nangu, loolu par force la. Barki Serigne Cheikh Fall.
Maa ngi lay xaar.
Li nga yor dama koy
Maa ngi lay xaar.
Kaay ma wax la. Waaw, taxawal, taxawal, dama leen di wax. Taxawal nii, taxawal nii moom.
Bandi ngay waxal de, maa la gën a woyu de, dama lay agressé de.
Lijjanti ma lu nit doon.
Barki Serigne Cheikh Fall, dama lay agressé.
Serigne Fallou Mbacké, lijjanti ma lu nit doon.
Boy, mënoo bëre, amoo bëre, amoo xam-xam, boy.
Li ma doon laa lijjanti. Jëlal lépp. Fëgala noo def daanu yow.
Yow xamoo ki ngay waxal
Jëlal lépp nga naan ma xam.
Am na solo mbokk yi, xam naa ne gars yi yéen taxawal Feugeula, taxawal.
Gaa dama lay coob de. Barki Serigne Bamba. Di nga juree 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 ba doyal.
Man ragaluma Ragaluma jure.
Billahi wallahi wa taala. Góor di nga jure de.
Serigne Bamba.
Balla bi nga dajal de.
Ragaluma jure.
Dof yi nga dajal de.
Dama laa lijjantiwul nga naan Lijjantiwuma la.
Doomu lébu bi la. Mbër di nga xeex de.
Lijjantiwuma la.
Te dinaa la duma nag.
Maa lay xaar loo def loo fi ñëw fekk ko fi.
Barki sëñ Cheikh Fall borom ndigal naa la duma.
Doo paas yow, doo gor, doo yet Feugeula. Doo puus, doo paas, doo gor, doo yet.
Baa ma bàyyi la nga wax bu du ma nangoo jël lépp, waxal tuuti.
Amul lu may wax.
Mais jeex booy bi ñeme na la de.
Waaw, na ma ñemee, ma ragaluma ko, ma ragal. Mu danda man góor laa te yëfi góor laa nekk, te ku nekk ci yëfi góor waroo ragal lu métti. Nay métti rek, nay jël rek, ragaluma loolu.
Mais le fait que li mu wax moo la dàq bëre 100 000 yoon.
Dama koy nangu lépp parce que loolu bu ko waxee ak ñeme Yàlla la.
Par force boo ko nangul ma dóor la mbaj léegi. Par force da nga koy nangu.
Kii mbër bu mu dajee ne dama lay mbéj, mais du ma sa mbéj bu nam. Barki Serigne Bamba, bu ma mbéjee dama koy baal. Barki Alxuraan karim, bu ma mbéjee dama koy baal. Mu naan ragaluma loolu. Waa géew ba nag moom loolu du lu may wax, dama koy jëfee foofu. Noonu la demee.
Mais kii ñeme ngaa taxaw jàkkaarloo moom?
Yow góoru jëfkat bi nga dajal, Baye Fall ndigal bi nga dajal, boo góoru jëfkat bi nga ne man dama koy jëf. Te da nga am loo jëf yow.
Man du ma jëf, mais bëgg la yow doo puus, doo paas, doo gar, doo yet, doo aya, doo bimbang.
Ay aya bimbam waxut. Yow sa waxut.
Yow si woo naka waar del dellu rek, si wu naka waar del dellu rek.
Seex borom ndigal xam na ne jee yaa ngi door a am làmb. Li nga bëre yëpp du làmb, yaa ngi door a am làmb. Maa lay wax lu garaaw. Mbër si gin nga xool ma de.
Bëgg la man dama la xeeb. Yow cuune, yow cuune nga ci làmb.
Dama ne la Waaw, ndeysaan, lii laa bëggoon dégg waaye.
Cuune nga ci làmb yow.
Waaye mbër jaajëf waaye, lii laa bëggoon dégg waaye.
Daa mel ne am na lu mu xam ne cuune nga ci làmb laa dégg.
Seex borom ndigal xam na ne Caméra yi laa jàkkaar lool.
Waaw, xoolal waa Ngor, waaw.
Billaahi wallaahi wa taalaahi, maa ko dàq bëre 10 000 fois.
Diim yëpp.
10 000 fois maa ko dàq bëre 10 000 fois.
Kon ne jeex amoo sens ci combat bi.
Nangul naa ko lépp.
Mbër su ma neexee may la tànk te dooma daan.
May la.
Barki Serigne Cheikh Fall, su ma neexee may ko tànk te dooma daan.
Ñeme nga lool.
Billaahi wallaahi wa taalaahi.
Am na loo xam ne Mouranda Am na loo xam ne bu ko nit di taxaw di wax.
Kon jeex. Waaw.
Sénégal yi ñooy àddal seen bët.
Boy, da nga doon wër lu nooy ba dajee bu wow koŋ bi xeeru géej bi maa ngi nii. Lu nooy nga doon wër xeeru géej bi nga dajal maa ngi nii.
Kii dama bëgg mu taxaw
Bandi pire nga dajal, dama lay agressé par force.
Yokkal mu taxaw man dunu ma loo indi.
Yow dama lay agressé par force.
Dunu ma ko. Yow loo indi dunu ma ko.
Yow gëmoo Salim lay wax.
Waaw, gëw ma li ngay wax kay.
Xam nga ni caméra yi tiim rek moo tax gëmoo lim la.
Moo tax ngay wax loolu.
Bi wàccee loxoom dama nga laaj ko góor yi fi jaar yëpp.
Ñi fi jaar ñëpp.
Man sama dara du nooy, sama lamb du nooy de.
Laam-laamee lamb nga naan ma sa lamb du nooy. Da ngay laam-laamee Da ngay laam-laamee noonu ko baa nga naan ma foog Lijjanti ma la ci dara.
Sama lamb du nooy de. Góor da ngay juree de. Doomu lébu bi ngay waxal de.
Góor Yàlla ngay waxal yow tamit. Góor pire ngay waxal, góor dëgg.
Macha Allah, taxaw leen ni mën a gut a jeex. Kon nag mbokk yi, amateur yi, yéen laay waxal.
Dafa dof.
Lamb ji képp ku ko tardé ku nekk. Non mënatoo amati lamb bu dàq.
Booy yaa ngi door a jël lamb ndëkk.
Fëgg la doo may.